Président Ousmane Sonko dem na Mali, mais pourquoi déranger wu leen? Diomaye dem na Burkina, waxuñ ci. Pourquoi tey? Salaamaaleykum patriote, am na ñaar rakk Farba Ngom yoo xamante ni ñu ngi leen doon déglu tey. Ñoom semaine bële passé la ñu waroon déglu, seen avocat yi ñaan pour ñu pousse ko ba ci kanam pour ñu préparer seen défense. Te lañ leen doon déglu nag, mais finalement dañ leen mettre sous bracelet électronique. Donc xamuñu nag lan moo tax ñu defal leen sous bracelet électronique, mais ñoom ak Farba presque ñoo bokk dossier. Donc am na keneen koo xamante ne moom mi ngi ci kaso bi, mais Birane ak Ismaïla ñoom instant yi ñu ngi sous bracelet électronique. Donc ñu bàyyi leen ñu dem, ñu takk leen ay bracelet électronique. Ndeye Salimata moom ministre la woon, Ndeye Salimata Diop xaw ma ministre Macky Sall la, moom tam ñu ngi ko doon toppee 52 millions ci affaire Covid bi. Ministre la woon, donc xam ngeen ko bu baax a baax. Moom aussi tey lañ ko doon déglu. Biñ ko dégloo pare, moom pare na ba cautionné 57 millions au lieu de 52 millions. Xaw ma nag enquête bi dafa révélé yeneen yoo xam te ne wane ne affaire bi 57 millions la xaw ma, mais quand même joxe na loolu pour échapper à la prison. 57 millions la joxe au lieu de 52 millions. Tey président Ousmane Sonko dina joxe interview bu am solo ci RTB, mooy rajo télévision bi nga xam te mooy bu Burkina Faso. Donc dafa joxe interview bu amam solo, enregistré na ko ba pare, xam naa ne tey dinañ ko teg tey à 20 heures. Ngeen dem seetaani ko. Gis naa nag waa RFI di xataraayu ci dem bi président Ousmane Sonko dem Burkina. Bëri na ñu mu naqari, bëri na trop ñu mu naqari. Nee nañ nag ñoom seen bopp, seen article bi waa RFI dañ ni am na Sénégalais yoo xam te ñu ngi naqarulu dem bi président Ousmane Sonko dem ci Burkina Faso. Moom ni ñu tuddee tur bi ñu tuddee président Burkina bi sax bëgguma cee jaar, parce que ñoom noonu la ñuy def en général. Pendant moment boo xamante ni ñoom seen président yàggul dara, mi ngi dalal kenn koo xamante ni ab terroriste la, mi ngi ko dalal ci seen palais bi fii en France. Tchad bi fa coup d'état bi amee, moom président Sarkozy, moom mii di Macron bokk na ci ñi fa njëkk a dem. Kooku bi muy waat prêter serment, moom Sarkozy moo déplacé wul boppam dem foofu noonu fekki président Tchad bi. Mooy bi mu defee bi sa papa ji dee, mu nangu nguur gi, élection amul, dara amul, président Macron bokk na ci ñi fa njëkk a dem. Donc ñoom du ñoom ñoo ñuy jàngal kam mooy putschiste ak déet. Xam nga Afrique des fois dañuy nangu yenn mooy ñu koy teg suñu yenn président yi. Président boo xam ne dafa jalgati constitution, fexe ba toog ba nekkaat président, kooku moo def coup d'état institutionnel. Boobu mooy coup d'état bi gën a bant. Ñooñu la France ak yenn dëkk yi mel ni ñoom di jàppale. Da gis président bu ñëw tripatouiller constitution bi, def lu ko neex, maintenir au pouvoir. Ñooñu dañ leen di jàppale président yu baax, parce que ñoom ñoo leen di jàppale ci seen forfaiture yooyu noonu. Léegi bu fekkee ne population bi bëggatuñu nit, bëggatuñ ko, mais amuñu pexe buñ ko fa jëlee, nit ñoo jëlee leen ko fa te reyul kenn, di doxal, population bi ànd ak moom. Président Burkina loo contre ak lu munti am, population bi ñi ngi ànd ak moom, mu am na légitimité, population baa ngi ànd ak moom. Donc te ñoom loolu la ñu waxoon, discours boobu la ñu joxe woon bi ñuy dem Tchad. La majorité des Sénégalais, ñëpp Sénégalais ñu ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Te dem bi mu ne nii Burkina, suñu xol daf cee sedd guy. Donc ñi war a tontu waa RFI dinañ leen tontu, ñi leen war a tontu dinañ leen tontu. Seen manipulation yàggul dara, ñu bind seen journal wax ni que ni ay terroriste ak nangam nangam ñu ngi fëgg buntu Sénégal. Loolu lépp ñoom la rek. Sénégal trajectoire bi mu jël neexu leen, laaju leen xaalis ñoom France lebu leen, génne na fi seen armée di doxal, tegul tànkam biir Europe. Amul benn dëkk boo xam te ni gouvernement Sénégal dem na fa Europe di doxal. Dëkk yi ñu dem yëpp biir Afrique la. Moo tax ñi ngi jëflante ak UEMOA bu baax a baax a baax. Lu ñu soxla UEMOA mi ngi ñu koy jox, ñi ngi gérer suñu dëkk normalement te laajuñu leen dara pendant un an. Donc si léegi yëpp ay manipulation, et je pense que ñi leen war a tontu dinañ leen tontu. Ay presse comme ñoom nekk ci réew mi, nekk ay patriotes, dinañ leen tontu, ñu gis ko xam ni li ñuy wax noonu ñoom la concerné, ñoom la demu président Ousmane Sonko dérangé, ñoom la metti. Mais la majorité des Sénégalais dañ cee ànd, dañ cee kontaan, te buñ fa mënee dellu nañ fa delluwaat. Président Ousmane Sonko dem na Mali, pourquoi dérangé wu leen? Président Ousmane Sonko dem na Mali, mais pourquoi dérangé wu leen? Diomaye dem na Burkina, waxuñ ci. Pourquoi tey?
Diomaye Diakhar Faye, barki Rasoul, non Diomaye, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wallahi wal kitaabi bi yaa ngi diriger, maanaam yaa ngi diriger dëgg dëgg Sénégal. Wallahi gis nga li africain yi doon bëgg, doon ko jooytu lépp, yaa Ousmane Sonko yéen a ngi koy doxal. Wallahi man li ma gën a neex ci li ngeen di dox suñu digganteeg Mali, di ko dox suñu digganteeg ay Burkina Faso ak ay dëkk, maanaam li ma ci gën a neex mooy maanaam der fonk gi ngeen fonk der bu ñuul quoi. Parce que tey imaginer tey ñun suñu liberté ak suñu jàmm, du français yi ñoo ñu koy jox, du der bu weex moo ñu koy jox. Mais imaginer sa dëkkandoo yow, maanaam nga fexe ba am ak moom jàmm tey. Imaginer tey yow, tey Ousmane Sonko dem di dox fële nële, tey jii ni sa armée bi dem fële nële di dox am kayit doon non sa waaye beneen affaire. Non, yéen a ngi politique lu doy waar.
Non, sécuriser ngeen Sénégal, sécurité boo xamante ni tey wan ngeen Français yi ni leen man neew ma man mën ngeen maa déstabiliser de, waaye da ngeen di ngeen jaar ci samay soppe ba noppi door maa déstabiliser. Te wallaahi sécurité Mali bis Mali français du jaar biir Mali di déstabiliser Sénégal. Burkina Faso noonu, Guinée noonu, parce que zone yëpp sécuriser ngeen ko jamono ji. Yéen a ngi politique loo xamante ni sénégalais xamuñu sax li ngeen rôle bi ngeen di jouer. Yéen a ngi jouer rôle bu garaaw. Da ngeen a téye Afrique jamono jii nii, maanaam da ngeen a ràbb loo xamante ni tey da ngeen ñoo wan ni ñu gis nga ni da ngay doon digne fils. Pourquoi ñu jël suñu dund ge wéer ko ci nasaraan si? Maanaam nga jël nasaraan si génn leen ca biti, ni leen génn leen ca xaj, dàq français yi ba pare dem jëlaat der bu ñuul bi ni ko der bu ñuul mooy protéger der bu ñuul. Afrique contre Afrique. Waay waay Jomaay, jërëjëf waay, suñu xol yi sedd na guy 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 guy. Waaw, nga sécuriser ñu Sénégal ba pare jàppal ñu sàcc yi. Waaw, boroom yax yu rëy yi nga xamante ni koo ci jàpp rek mu teg ci taabal ji 57 millions, tanaan man yax bu rëy laa bokk.
Xam nga lu ma jaaxal, bu ne woon suba la élection yi, kan mooy nekk opposition laa xamul man. Opposition kan laa gisut fi ne nii Sénégal. Nga gis fi néew bu dekk di dox moo gën a yomb nga gis sa opposition, parce que ñi war na opposé wu ñooy sàcc yi, ñoo war dem kaso. Ku ci nekk ay rapport épingle na la. Kan mooy opposé ti wi? Moo tax man damaa gis Sénégal dafa nar a avancé rek, ndax Yàllaa ko togg ba mu baax, yekkal ko président Ousmane Sonko.
Xam ngeen boobu ba léegi man maa ngi wax waa Burkina Faso ñii luñ bëgg buñ leen ci bàyyee Ousmane Sonko mu sell mi dootuñ ci jot. Yéen ñëpp nag 21 heures bu jotee daw leen ngeen seetaani kii di président Ousmane Sonko, moom la ñu invité à Burkina Faso sur la chaîne RTB. RTB daw leen yéen ñëpp gars yi ngeen dem seetaani ko, ñu xam ne patriotes yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Te yàgg naa leen ko wax, billaahi buñ ko foowee ñoom dinañ ko nangu suñu loxo yóbbu ko Burkina Faso mu jiite leen foofu noonu. Gars yi, information bi nag partagé leen ko léegi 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 nii na seen ba fees dell ngeen dégg le président Ousmane Sonko lu fa war a wax lu am solo, parce que kiñ fa invité moo ko jar. Lii fierté la quoi, barki alxuraanu karim. Burkina Faso même sax ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko. Sénégalais yi nga xam ne Ousmane Sonko mooy le sauveur de l'humanité, moom moo ñu nar a deqali, ngeen nekk di ko foowee. Gars yi, information bi na jàll, gars yi na jàll, na tourné.
Yow da ngay raxasi du. Cheikh Moussa Diagne njambe borom daaru, xaw ma borom Rëbës, xaw ma borom saamet, xaw ma borom camp pénal. Billaahi buñ la waatee ndel ci tàngaay gi ba dugal la 100 mètres ci booy yii nii, booyu 100 mètres yii, chet di nga xam ne alxuraan du morom. Op op op, sëñ bi daanu nga, sëñ oustaz daanu nga, sëñ bi daanu nga. Ay booyu 100 mètres yi buñ la fa waatee ndel ba dugal la ci biir koŋ, booyu koŋ lañ lay njëkk.